Salaamaaleykum internetu Feeling Dakar, daleen ak jàmm. Ba tey ñu desandi ak yéen ci mbiru Diary Sow. Diary Sow nag nga xamante ne nii moom boobu ba tey dafa daal di réer, kenn gisagu ko. Bëri na nag ay information yoo xamante ni nii daal di nañ koy fësal. Am na ci yoo xamante ni nag ay fausse information la, waaye nag information bi nga xamante ni nii jeuneafrique.com daal dina koy fësal mooy enquêteur français yi dañoo daal di confirmer ni que kii di Diary Sow moom dafa daal di dem ci coobare boppam. Nag kii di Diary Sow nga xamante ni boobu ba tey ñu ngi koy wër, enquêteur français yi nag daal dinañu révéler ni que moom ci coobare boppam la daal di demee. Ñoom nag daal dinañ wax rek ni que motif yi nga xamante ni nii moom moo waral mu daal di dem jamono ji nag leerul, waaye ñu jàpp rek ni que moom Diary Sow moom moo daal di yóbbu boppam. Yéenekaay bi lu mu jeexalee rek moom moo di kii di Diary Sow jamono ji mu ngi ci jàmm ak salaam, ndax nag lii di piste criminelle bi daan nañ koy écarté, daan nañ fësal rek ni que Diary Sow moomule moom dafa daal di dem.